Jàqale góor ñi ak juma jigéen ñi ci bisu àjjuma. Loolu la moo nekk mission bi njëkkoon ci commencement bi. Ginnaaw Cheikh Saliou ak boppam moo ci yokk julli ayit yi, moo ci yokk defarum lamp yi nga gis ni ñu commencé tey jii, ñu saabu màgg ji bisee wala koor, ñu jéem a delluwaat jumaa ci ab taar sens li pile. Moo ci yokk julli àjjuma gu ne bala ñoo commencé ñu def benn ubbee benn bayaan. Moo ci yokk liggéeyu armeel yi ak penc mi, tere fi lépp luy jënd ak njaay ak lépp loo xam ne wut na war na penc mi. Ginnaawam Sëñ Bara moo ci yokk ñu bokk ci comité màggal bi te ak yi mbooleem gan yi ñëw ci nekk gani sëñ bi, di leen dalal, di leen toppatoo. Sëñ Cheikh Matalay Mbacké moo ci yokk bi mu tëjee armeel yi, di jox ñu armeel yu bees yi di Baqiya. Te loolu moo liggéey nga xam ne xidma moom la liggéey ci jumaa ji ak penc mi ak ci dëkk bi. Waaw, loolu mooy xam ne.
Macha Allah, sëñ Matar, ci tontu yi la yu leer yi, waaye tontu yi nga xamante ne tamit wax dëgg Yàlla, ku bëgg a xam daayiratu Muxaddamatul Xidma bu ci sukkandikoo xam na si lépp nan la sosoo ak ndigal liñ ci amoon ci Sëriñ Saliou, macha Allah, ba ci Sëriñ Alaaji Baara, ba ci Sëriñ Sidi Muxtaar, macha Allah. Dafa mel ne sax tënkaale ni tamit liggéey bi ak yëngutu yi nga xamante ni daayiratu Muxaddamatul Xidma am na ko si yoon wi, waaye tamit rawatina si jumaa ji ak li ko wër, macha Allah. Kon sëñ Matar, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, macha Allah, di ñaan suñu borom fay leen ci barkeb Serigne Touba, Serigne Touba nangul leen seen liggéey te ful ko, macha Allah. Ñu bàyyi la rek nga daal di tàggatoo.
Alhamdulilah, sant Yàlla baax ci dal gi. Ñaan Yàlla rek ñu deltawut ñu bokk ndam li ak liggéey bi, ndax jumaa ji ni ko ñëpp xamee day lépp ñëpp, lu ne ku ne nga ci. Te fan fekkoon jumaa ji démb ci melokaan boo xam ne nii wuute naa ko ni ko borom bëggee woon, ko gis na léegi moom soppi ko na bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndaxte Touba xamoon na sem jël xamoon ñëpp ne tàmm nañ di yëgg wekket Touba, te mooy da nga ñëw ci jumaa ji joxe 100, joxe 90. Loolu jàpp na léegi moom kenn ñëmatu ko, waaye loolu da nga koy laaj, da nga koy déglu moom. Loolu liggéey daayira bi moo ko def. Waaw, loolu tamit boo gisee ne ñu bàyyi la fa nekk ci li wër penc mi am kàttan ba jotu leen.